Di wax ne tey tamit benn bésu spécial la, ndax bésu tey bii ci lañu jébbal lenge yi pour ñu doxal conseil départemental. Mu nekk nag bés boo xam ne dafa tombé ñetti fan yi nga xam ne suma frère Cheikh Ahmed Tidiane Bengelloune am na ko ci suuf mi nga xam ne keroog bu ñu may installé ci la ko Yàlla jël. Maa ngi ñaan Yàlla suuf sedd ci kaw njaboot bu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo. Moom nag leen rek la amoon objectif, muy réussir de son frère ak de sa famille. Moo tax dinaa gën a góorgóorlu xar sama tànk ci mission bi nga xam ne moom la fekkee si woon, muy lan ñuy jël samp bu ñu ma doon samp fii ci Kaolack. Te loolu dañ koy def pour rendre hommage, waaye dañ koy def pour Baba dëgëral héritage ba ñu bàyyi. Monsieur Ndiaye, vous avez bien travaillé. Et je dis à ma maman ici présente, sama yaay, yaay sa doom ji gàcce ngalaama. Madame Ndiaye, ñoo ngi jaajëfal sa borom kër ak équipe bu mu àndal, ndax nag su defee liggéey bu am solo bii nii, réalisation yu am solo yii nii, bilan bu positif bii nii, Kaolack Ndangaan yëpp la ko defal. Moo tax ñun ñu jël ko def ko président honoraire. Waaye monsieur Ndiaye, soo amee résultat yu positif yi nii, c'est parce que da nga am personnel, am équipe bu qualifié. Moo tax personnel conseil départemental bu Kaolack maa ngi leen di féliciter, di wax ne na seen xel dal. Gis naa climat bi fii régné, gis naa Baba Ndiaye mu leen di toppatoo, dinañ jéem a jaar ci ay tànkam incha allahu rabbi. Fas yéene ne nekk seen wet, fas yéene nañ ànd yéen liggéey Kaolack Ndangaan, waaye tamit su weesoo loolu fas yéene naa nekk seen frère ngir un bon climat continuer à régner fii nii. Lu may xaar ci yéen rek mooy loyauté, lu may xaar ci yéen rek mooy disponibilité, lu may xaar ci yéen rek mooy engagement. Te xam naa ne sax mu ngi ci yéen ba pare, parce que loolu su nekkul ci yéen, sëñ Baba Ndiaye mii nii du mën a def réalisation yu am solo yi nii. Waaye gis naa ne ay jeunes lañ, ngeen xam ne nag seen moromu jeune lañ dénk lenge. Soo leen doon jàppale Baba benn fukk, war ngeen ma ko jàppale, ndax nag ndaw comme yéen lañ dénk département bi, te nag jot na nag ñun ndaw ñu wan luñ mën a incha allah. Loolu nag du nekk ci wax rek, ci ay jëf lay doon. Moo tax nag jamono discours dafa jeex, moo tax discours yi ma ko fi gàttal fii, di remercier ñëpp seen teewaay, di wax ne Baba incha allah rabbi suñ mission bi dina jéem def tout pour Kaolack émerger enfin. Sant nañ leen, gërëm nañ leen.